Ginnaaw loolu, ñu ngi toog ak ki nga xamante ne tey jii nii mooy suñ président daayira. Kii mooy le président du Jama Seyrul Ëbët, muy Cheikh Ibrahima Gueye, di nit ku modeste, di nit koo xamante ne nit ku baax la. Tey lañ laajoon soxna Ayda rek, Ibrahima, moom lañ lay laaj, muy guddi gi nga xamante ne ci lañ nekk, muy guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xamante ne tey moom la ñuy màggal guddi gi yonent bi juddu woon. Te ñu ngi ci barab bi nga xamante ne mooy barabu Cheikh Ibrahim Niass. Barab bi mooy barabu Medina Cheikh Ibrahim. Fii la bàyyi doon màggalee guddi yonent bi. Ñoo ngi lay laaj yow Ibrahima Gueye, ana lan nga ñu mën a dooli tey ci guddi gii nii, ngëneel yi nga xamante ne feeñ na ci guddi gii nii, ak ijaaba yi nga xamante ne mën nit mën na ci yëg ci ay maqaama ci guddi gii nii, ak lan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xaqiqatan bañ war di màggal juddoom? Ñu jox la kàddu yi kon suñ président. Marhaban, bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillah, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillaha fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa salaatu wa salaatu wa salaatu wa salaamu ala rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah alil azim. Ya a'immatu cheikhi uhdurna bi hadha al mahdar wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafarin. Wa radiyallahu an xatmi katmi Cheikh Ahmad ibn Muhammad Hassani Atijani wa an warisi sirri bil itlaqi wa huwa cheikhun bi jamii maratibihi wa lisaani waxtihi mawlaaya Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Wa nasalullaha allazi lawlaahu daamu mushkila li xusmihi ma xat yanjali mawlaaya wa mawlaana Cheikh Ibrahima ibnul Xayri ataarallahu amruhu wa taala baqaaw bi jaay wala Cheikh Ibrahima. Alhamdulilah, Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la fay, di gannaaw bañ sante Yàlla jut yoon Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla ngërmande waa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak seen xalifa ñoom ñaar. Di ñaan Yàlla ci barke bërëb bu tedd bi mooy Madina Cheikh Ibrahim, Yàlla ñu ñëpp suñu teew teew fi am njariñ. Laaj nga ma nag laaj bu am solo, mooy laaju actualité, mooy ban njariñ lañ mën a jële ci gàmmu gi, rawatina bërëb bu toll ni Medina Cheikh Ibrahim. Suñu sëriñ Cheikh Ibrahim daan na faral di wax ne bërëb danañ ko ziyaare ndax barke bërëb bi, bërëb danañ ko ziyaare ndax bërëb bi ni mu làmboo. Ndax boo xoolee sëñ Touba wax na ci mu wala suddoom, wax ne ahyaytu mawlida nabi fi asasin man qaada lii fawqal muna fii tëlsasin. Cheikh Ahmadou Bamba nee na Yàlla may na ma ci barke guddi gàmmu ma yëkkatiwu ci ay maqaama yoo xamante ne man njortu na man sëñ Touba sama xel, sama xalaat, ndax ci guddi gi ci laa amee mboolem may yi. Kon sëñ Touba su waxee loolu, te xam nañu ñun sëñ Touba Cheikh Islama Niass Baye Niass daf kaa tuddee Xadimu Taaxaa. Wax na ko feneen tamit, moom mooy waliw bu mag bi an chattement xaali waliw akbar. Kon sëñ Touba su waxee rek, wax dëgg Yàlla, waxam dañ koy nangu, dañ koy jël na waliw Yàlla la. Kon su ko defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alxuraan moo njëkk saxal ne dañu war a gàmmu. Alxuraan wax na ne maanaam yërmande Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Te alxuraan waxaat ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika fal yafrahu. Ma ne waxal ne ngëne nag Yàlla ak xéewalam ñun moom la ñu war a di bégee. Kon nag Ibnu Abbas bañ ko laajee dafa wax ne ngërmande Yàlla mooy alxuraan, maanaam yërmande Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngëneel ak Yàlla mu ne mooy alxuraan bii ñuy jàng. Kon yërmande boo ko déggee mooy ki nga xamante ne moo tax Yàlla xool ñu rek ne sama xeet bi dama ne xeet bi dama leen yërëm, il faut que ma feeñal benn mesure mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddeem dañ ko war a màggal, na alxuraan moo wax ne alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Yàlla nee na xanaa gisoo leen ni may tàllalee sama ker gi. Te ñu bañ déggee ci Cheikh Ousmane mooy suñu sëriñ Zawil Noyreni, nga xam ne Ibou Diouf waxoon na ne Ousmane Mbow borom soox-soox bi, Yàlla naa bay sa tool, Yàlla ko neex lay fal buur. Moo wax ne ala kulli haal ker ak Yàlla gi mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla ba mu tallalee kanam gi ësal ba léegi rek kii daw mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon boo ko xamee ci nga xam ko mooy dañ ko war a màggal daa iman. Te Baay wax na ne wala alimal aqwaamu maanaa Muhammadin haqiqatul ilmi hazamahu majduhu. Mu ne bu mbindeef yëpp xamoon ne dëgg-dëgg ku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kon danañ ko màggal, danañ ko teral.
Mu ne nag kon ba léegi nii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko wax di ko màggal. Gàmmu nag du bidaa, gàmmu farata la ci ñi nga xamante ne xam na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye sunna la ci ñi nga xamante ne xamuñu ko. Ndax suñu sëriñ daf ko lay lay bu am maanaa, mu wax ne képp koo xam ne xam nga ne ñu ngi la bindee ci xaqatu muhammadiya, képp koo xam ne xam ngeen ne ñu ngi la bindee ci miim xaalam del miim ak deel te mooy Muhammad, su boobaa di nga xam ne boo xoolee jëmm ji yow di nga xam ne Muhammad lañ la bindee. Kon yow da ngaa war a sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax bind gi la Yàlla bindee ci moom. Kon gàmmu ñëpp la war, rawatina nag Cheikh Ibrahim nga xamante ne moom dafa waxoon ne ci kaset mu ne tey ñëpp a ngi gàmmu, waaye gëm leen ne yéen rek yéen a fanaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ñu amuñ ci sikki sàkka, daan nañ ko dégg nag waaye xamuñu li muy firi. Waaye ba ñu ànd ak sëriñ bu mel ni Cheikh Ousmane donc Yàlla mu leeral ñu loolu lan la, mooy moom moo dalay jàngal ne gàmmu ci kër yonent bi moo ëpp doole ke gàmmu keneen ku du ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ala kulli haal yaakaar naa loolu mooy grosso modo li nga ma laaj ci maqaama gàmmu ak ci tamit lan moo tax tamit ñu ñëw tamit maanaam fii quoi ci Medina Cheikh Ibrahim. Bismillah.
Macha Allah, alhamdulilah, ñoo ko déggandoor. Suñ président, ñu ngi lay sant di la gërëm ci laay biir bi nga xamante ne laay nga ñu ko biir ak leeral yi nga xamante ne def nga ko ci question yi. Macha Allah, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp rek la ñuy wax, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Xanaa toog question bi ñu ciy toftal rek mooy tey lan ngay dénk taalibe yi nga xamante ne ñëw nañ ba ci barab bii nii, ndaxte dégg nañ ne Cheikh Ibrahim waxoon nañu yiw yëpp démb rek sëriñ bi moo ngi koy fàttali ginnaaw wasifa, yiw yëpp mu ngi ci guddi gii nii, waaye loro di ak texe di yëpp mu ngi ci guddi gi. Ndax lan nit ci guddi gi nga xamante ne ci nga war a yéegee ci maqaamay kawe, soo ci nekkee suufeel sa bopp, suufeel sa bopp, da ngay bokk ca li ñu Alxuraan waxoon ne summa radadnaahu asfala saafilin. Kon Yàlla ñu ngi lay yax, ana yan dénkaane nga mën a dénkaane tey sabab bi nga xamante ne ñoo ñëw uyu ci Cheikh Ibrahim, mag ñi ndaw ñi nga xamante ne ñoo ñëw uyu ci Cheikh Ibrahim ci gàmmu gi fii, naka lañ waree dundi gàmmu Medina Cheikh Ibrahim? Ñoo ngi lay poser question, bismillah.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim ñu ngi leen dokkeel beneen yoon di wax ne Cheikh Ibrahim moom léppam sunna la, léppam sharia la. Ndax boo xoolee fépp foo xamante ne booloo góor ak jigéen dañ fa daje, seytaane dafay am doole. Parce que boo xoolee ci Màkka sax bu ñuy aj jigéen ak góor dañuy booloo. Alxuraan wax na nag wala rafaqa wala jidaada bil xajji wala waaw. Alxuraan dafa wax ne Yàlla dafa wax ne bu leen xëccoo ci aj bi, bu leen dàggasante, bu leen wax wax yu ñaaw. Loolu lu mu lay jàngal mooy suñu sëriñ démb wax na ko, mu ne foo xamante ne leeru Yàlla daf fay ball, kon seytaane daf fay gën a am doole. Boo fa defee lu baax dañ la koy fulal, waaye ba fa mooy Yàlla yi tamit dañ koy ful. Kon boo ñëwee ba kër Cheikh Ibrahim, ba Medina bi nga xamante ne Baye dafa wax ne sarar laxaa sirul Medinati Kawlaxin, maanaam mbootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne mooy Medina fële mun na war, mu ne sirroom, maanaam sirru bi jàppal ne mooy xeetu lépp lu baax, lépp rek dafa roogaat ñëw ci Medina Cheikh Ibrahim bi. Kon Medina gii wax dëgg Yàlla boo ko jàppeewul ne yaa ngi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci Medina bee, damaa yaakaar ne dafa am lu xew. Kon ñi ngi ñaan bépp taalibe boo xamante ne bàyyi nga sa kër ñëw ba fii, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ne bàkkaar boo ko defee ak bërëb bi nga koy defee, Yàlla dafay natt, malaaka yi dañuy natt distance bi. Masalan boo jugee ba Dakar ñëw ba Kaolack di bàkkaar, xamal ne bàkkaar bi ni muy toll, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi dañ koy mesurer ci xel bokk, dañ koy mesurer diggante Dakar ba Kaolack, yaakaar naa mat na ay 140 kilomètres. Kon kooku nag bu ñu la ko bindalee bàkkaar sa waay, kon moom sa du sa giiri dund sax, est-ce que kon yow loolu mën nga ko rattraper? Waaye ñu bari nag xamuñu loolu. Bàkkaar lu mu gën a sori rek dañuy natt distance bi. Kon ku ñëw ba fii nag Medina Cheikh Ibrahim, bul xeex, bul xuloo, bul dàggasante, bul wax wax ju ñaaw. Képp ku la tooñ baal ko, ndax mbooloo fu ñu daje rek yërmande Yàlla daf fay wàcc. Kon nag yow fii yaa ngi fi daje, te nag bul jàpp ne ay nit dong ñooy ñëw Medina Cheikh Ibrahim, jinne yi ñi ngi gàmmu si. Te baa wax na ne sama faydu bii pour jinne yi la ak pour nit ñi la. Kon képp ku xamante ne rek yaa ngi fi nii, xamal ne foo toll rek booy wër jumaa ji, jinne ngi wër ak yow, sooy dox ci mbedd bi jinne ngi dox ak yow. Waaw, xataa bàyyi may sax dañuy gàmmu si. Kon nañ bàyyi xel bu baax, buñ fi rey dara, buñ fi dóor benn bàyyi ma, buñ fi def dara. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ne ñëw nañ ngir yónni Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nañ fexe bu ñuy dellu yóbbaale can, yóbbaale taqwa. Na Alxuraan dafa wax ne même boo demee ba Màkka, li ci Yàlla gën a bëgg sax mooy ragal Yàlla bi ngeen ciy am.
Yaakaar naa Cheikh Ibrahim kon daal ni ko sëriñ bi waxee démb, dañ koy firdalaat rek, mooy Medina Cheikh Ibrahim bi nañ fi def jàmm, buñ fi xeex, buñ fi xuloo, buñ fi def dara. Bu Cheikh incha allah bu Yàlla nangoo suñu gàmm bu ñibbisi waate incha allah ay ngëneel yu bare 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 incha allah moo ciy am. Yaakaar naa macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf président. Yaakaar nañ ne lii mooy li nga xamante ne moom lañ doon sàkku ci moom, te temps bi moo xat rek, waaye xam nañu su gënoon yaatu bëri na ay buntu yoo xamante ne mënoon nañ ko ci ubbi, mënoon na ko ci leeral. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, xam naa ne jotam may ko ko, waaye ñu ngi koy sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla. Xanaa ñu jàlle ci beneen mbokku taalibe rek laaj ko ci ngëneelu gàmmu gi incha allah. Jërëjëf président. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon ñu ngi ndokkeelaat ñëpp bu baax ci ngëneel yi nga xamante ne ci lañ nekk ba léegi di ko topp, muy jotaayu xam-xam lañ ko mën a tuddee, ngir di jox ay jaamu Yàlla ñu ñuy wax ay ngëneelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ñuy wax ngëneelu bés bi loo xamante ne lépp yiw lay doon, ñu jël ko mun ko yóbbaale, ndax bés la boo xam ne bésu for la. Tey guddi loo xamante ne bés la bésu for la, lépp lu fi mun a waaye for ci barke ak ijaab na ko for yóbbaale. Kon ala kulli haal loolu moo waral yaakaar naa genre jotaay yi ngir génnee borom xam-xam yi ñu ñuy wax loo xamante ne ñun mën nañu jëriñ. Lii nag lépp ñu ngi koy amee bi mëda di sëriñ bi ak ci yaru sëriñ bi Cheikh Ousmane, ndaxte dëgg-dëgg lii la yaree ay taalibeem. Su ngeen demee ba toog ba mënu leen wax, su ngeen di jëw, jëw leen xaqaayiq yi. Su ngeen demee ba toog ba mënu leen jëwante seen biir, su ngeen demee bay jëw, jëw leen xaqaayiq yi. Su ngeen demee ba mu nar a waxtaan waxtaan mbóosóor yi, bu mu leen dara jaral loolu, su ngeen waxtaan, waxtaan leen ci Yàlla. Kon lii mooy nampatal bi nga xamante ne moo nekk ci ñun, ñu royee ko ci ay mag, di ko royee ci suñuy sëriñ, di ko royee ci suñuy ustaaz. Ala kulli haalin moo tax tey am nañ ñaar ñoo xamante ne ñaari gan lañ, waaye duñ gan tamit ala kulli haalin, waaye borom ñaar ñu bëgg Yàlla lañ. Loolu mën nañ ko seede ci seen xamal bi nga xamante ne xam leen te yàggul, waaye wa ma shahidna illa bi ma alim na. Liñ mën a seede ci yéen mooy fi ñu leen fekk ngeen waxtaan, ci Yàlla de lañ leen di dégg ngeen waxtaan. Kon ala kulli haalin seede boobu lañ mën a def ci yéen. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen tatagal ci fii ci Jamaa Seyrul Ëbët, di leen tatagal ci bés bi, di leen ndokkeel tamit ci bés gàmmu gi nga xamante ne ci lañ nekk. Kii mooy Cheikh Ibrahima Soxna, ala kulli haalin moo nekk sama ndeyjoor, kii nekk sama càmmoñ moom mooy Cerno Ba, Cerno Diallo. Ala kulli haalin moom mooy Cerno Diallo. Ñoom lañ toogal ngir benn tuuti rek waxtaan boo xamante ne mën nañu ko wax lu ñu jëriñ si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme ci guddeem lañ ne. Ndax ñun dañoo Yàlla dañoo daga jagleel ñu am sëriñ boo xamante ne mooy Cheikh Ibrahim, mu tagg ci yonent bi taggin goo xamante ne mboolem woy njëkk yi kenn musu ko taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu dugg ak moom, mu dugg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg goo xamante ne kenn musu fa yegg ak foofu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax taggal nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam banaa ñu fa huwa tajali zaati bal huwa aynuha fal mulkul ali min hakadha al malakutu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dannaa fatada fa sirrun saraali sirri bi sirri wahdahu fa ma samma ila al haqq wa sirrullahu dannaa fatadalla duuna kayfin fa innahu taqaasara an haadayni kal jabaruut. Kon ala kulli haalin Yàlla suñu jaglelee Cheikh Ibrahim, ñu am sëriñ bu mel ni Cheikh Ibrahim Niass, tagg yonent bi taggin boo xamante ne tagguñu kawe la. Ñun ñi nga xamante ne ay topp Cheikh Ibrahim lañ, yaakaar naa ci aada li ñu wax mooy soo amee lu kenn amul da nga war a mel nu kenn menut. Comme dañoo am sëriñ boo xamante ne dugg na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay buntu yu xóot, yaakaar naa ñun ay taalibeem tamit war nañ topp sëriñ, ndax moom dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baid. Ñun duñ topp lu may Cheikh Ibrahim tamit ci maratib yi nga xamante ne ci la ñu ko yégalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa doyul rek ñu toog ñun ñëpp ñu ne ñu gaaw wax leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne yonent bi moo juddoo fii, bi mu juddoo lii xew lu baax lu kawe, di ay jikko yu màgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ay xar baax yoo xamante ne yu màgg la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jar na ñu koy xam di ko wax, waaye bàyyi danañu lii rek doyut. Wala yakun qisru diini hazza muhibbina bali lubbi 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 mahda ataa i ala kulli haalin loolu.
Asa muhibbina bali lubu lubu lubi ma data i sara tayfu wanan wa kittu li hubbihi ati rasiya qawara mubalai.
Macha allah, kon duñ def lu may jël kaddu gi jox ko Cheikh Ibrahim ubbi bi yëpp, ngir moom xam nañu fu mu ñu duggal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jël. Waaye ñu ngi lay laaj Cheikh Ibrahim Soxna, tey ci bésu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo ñu mën a dolli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loo ñu mën a jàngal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xamante ne fi zahir wal baatini mun nañu jëriñ? Bismillah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwajan qayiman li yunzira ba'san sadidan min ladunhu wa yubassira almuminin alladina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Ya himmata shaykhi uhduri lana fi hadha almahdari wal taati fihi bi nadratin taati lana bi zafar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel mbooloo mi yëpp, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di ci jiital sëriñ bi Cheikh Ousmane. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, Yàlla yokk ay mayam ci zaahir ak ci baatin. Waaye di nuyu mboolem muqaddamam yi nga xam ne ñu ngi fi teew, ku ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw, te amul ku ndaw. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di ziyaar suñu mbokk taalibe yi, ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul bëgg Yàlla moo ñu fi dajale ak topp ay njeexitalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax rek ne ñu ngi ci bis boo xamante ne xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wooyee ay soufisme, wala ñii ñu ngi leen di wooyee ay sunni yu ñuy inkaar bis bi, te xamuñ ne bis bi bokk na ci ñoom li tax ñoom ñu am, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiñ ciy màggal. Ñoom yonent boobu moo tax ñoom ñu am. Yonent boobu nag tey mooy borom bis bi, te xam nañ ne mooy borom bis yëpp tamit. Baay Ñas tagg na ko si taggin yoo xamante ne dañuy wax ne yonent bi lépp loo laal ci moom dafay neex, ndax moom dafa neex, yonent bi si boppam dafa neex. Moo tax lépp loo laal ci moom dafay neex. Yonent bi boo laalee cosaanam dafay neex, boo laalee ci juddi gi dafay neex, boo laalee ci dundin bi dafay neex, boo laalee ci génn àdduna bi tamit dafay neex. Léegi nag lii dafay jar nit ñi ñu xamal leen yonent bi cosaanam ak yonent bi dundam ak yonent bi juddoom. Bëri na nag gàmmkat yoo xamante ne xëy na fii yegguñ fi, yegguñ ci bàyyi fi muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiiqatan tagg. Ndax Cheikh Ousmane dégg nañ ko mu firi ñeenti yonent yu bokkul. Mu ne yonent bi dafa am yonent boo xam ne sirru la, am yonent boo xam ne ruux la, am yonent boo xam ne mazhar la, am yonent boo xam ne xaqiiqa la. Léegi nag yonent bi nga xam ne sirru la, tey bu bàyyi taggee yonentu, boo waxee bayit bu jëm ci yonentu, dañ lay wax ban yonentu ngay wax, ndax sirru bi ngay wax wala xaqiqatu Muhammad ya ngay wax wala mazhar bi wax ngay wax wala ruux bi ngay wax. Léegi nag ñu bëri dañuy jaawale mazharu yonentu ak xaqiqa yonentu, ñu bëri dañuy jaawale lii. Léegi nag tey Baay Ñas buy tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko ci cosaanam, am ñuy jël nuuruhu awwalul wujud. Boo xoolee gàmmkat ñu bëri nag, buñ leen tegalee photo yi, buñ ci toogee, lu ñuy njëkk wax mooy nuuruhu awwalul wujudil wujuda fa huwa asli usuli wala anjaayil. Léegi nag cosaanu yonentu bi, yonentu bi Baay Ñas bi muy wax ne nuuruhu awwalul wujudil wujuda, Baay Ñas ban yonentu la doon tagg? Lii tey mooy question bi nga xam ne nit ñi foo ñu yeewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul ne gàmmu dafay ñëw rek ñu buub suñ famille yi, buub lépp lu ñu am, ñëw Medina ba ñibbi te duñ am benn dolleeku ci yonentu. Dañoo war a am dolleeku ci yonentu ci zahir, dolleeku yonentu ci baatin. Ndax Baay Ñas wax na ne maa zaala rasulullah yataraqa fil butunil butun xatal aan. Léegi nag ñun bu fekkee ne ñun ñooy ñooñ baatin, ndax Baay wax na walaay ko xisru dina hada muhibbina bali lut bi lut bi maada ataayi. Bu fekkee ne ñun ñooy ñooñ baatin te ñun ñooy ñooñ Cheikh Ibrahim, war nañoo am ci yonentu lu kenn amul, war nañoo xam ci yonentu lu kenn xamul. Léegi nag cosaanu yonentu bi Baay di wax ne fanas atu kanziyatul xaqi wahdahu, Baay nee na yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy cosaanu, mooy kanziyatul xaq. Ci kanziyatul xaq bi la cosaanoo. Nasatuhu mooy cosaanam, kanziyatul xaq mooy kanzuk xaq bi. Ñii nag ne kanzu bi mooy Yàlla. Cheikh Ousmane ne da ngay def ndànk, buñ ne kënzu rek bul daw ne kënzu mooy Yàlla. Te pays bi nag ñu bëri buñ ne kënzu rek fi ñuy daliloo mooy Yàlla wax na kuntu kënzan, moo tax leen naan kënzu mooy Yàlla. Déedéet, Cheikh Ousmane ne yonentu am na kënzu, Cheikh Tidiane am na kënzu, Baye Niass am na kënzu, Seexul Xayri am na kënzu. Mu ne nag Ibou Diouf wax ne kanziyatul kunuus, te Ibou Diouf aarif bu mag la, Ibou Diouf aarif bu mag la, da daan woy Baye Niass ba Baye Niass wax ne Ibou Diouf mi ci làmmiñu Cheikh Tidiane lay woyee, te Ibou Diouf wax ne kanziyatul kunuus. Léegi nag Baye Niass bu ne fa nasatuhu kanziyatul xaq, yonent bi si ban kënzu la cosaanoo? Ndax kënzu bi nga jàpp ne mooy Yàlla fa la yonent bi cosaanoo? Déedéet, yonent bi dafa am kënzu boppam. Yonent bi am na kënzu mu cosaanoo. Fa nasatuhu kanziyatul xaqi wahdahu li zaaka ataana qaasiman wa muqassama. Bàyyi teg ci ne loolu moo tax ci loolu la ñu dikkee di ñu sédd ñun ñi nga xam ne ñoo ko gëm topp ko. Si loolu la ñuy séddee, ndax lan? Rasulun minal mawla wa aadama lam yakun. Gis nga lii yëpp Baye mi ngi tagg yonent bi ci cosaanam. Gis nga lii yëpp Baye di wax, Baye mi ngi tagg yonent bi ci cosaanam. Tey bu fekkee ne tey ni gars yi di gàmmoo nii, nii rek mooy gàmmu, ay dajale nit ñi wax siira yonent bi fa mu juddoo ba fu mu dee, fekkee lii rek mooy gàmmu, lii kenn ku si nekk ci ñun mën na ko. Lii yaakaar naa sax ñi nga xam ne nekkuñ sax ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima ñoo ñu ko dàq.
Ndax ñooñu tey ngay dem ba ci ñoom seen jigéen ñi ñu ñuy wooyee sax ayaa Seyda, dañ koy répété yonent bi fu mu juddoo, fi mu jaar ak xare yeeg lépp lépp ba ni mu gaañoo. Bu fekkee ne lii rek mooy gàmm wala lii mooy njëriñal gàmm, mën nañoo toog suñ kër, dajale suñ njaboot gépp, nettali leen siiru yonent bi ba mu jeex. Lan mooy maanaaw ñun ñëpp ñuy bàbbeeku ñëw Medina Cheikh Ibrahim? Lii mooy àdduna bi yëpp dañoo war a posé wu lii ci question. Nga xam ne tey àdduna bi fu nekk la nit di jógee di ñëw Medina fii di gàmmu si. Lan moo waral loolu? Bàyyi nan la mel ak yonent bi? Bàyyi ban cër la am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax nit ñi di bàyyeekoo fu ne ci àdduna bi di ñëw Medina Cheikh Ibrahim fi dafi màggale guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Te yonent bi Makka, bu fekkee zahir, yonent bi Makka la juddoo, fa la mission bi bëri fa la ko defee diggante Makka ak Medina. Lan moo tax demuñ gàmmoo ji foofu? Lan moo tax Fass Cheikh Tidiane mi nga xam ne ñun ñëpp saxal nañ ne moo doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo tax gàmmoo ji wuñ foofu? Xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zaman bii bàyyi rek si keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahim lay feeñ. Lii moo tax ñuy bàyyeekoo ci gox yëpp, bàyyeekoo fu ne di ñëw Medina Cheikh Ibrahim di fi màggale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que xam nañ ne bàyyi saxal na ne yonent bi fii si keppaaram lay feeñ. Bàyyi saxal na ko si ay bindam yu bëree bëri. Bëri na nag ñu koy jël am ku leen neex ñu jox ko, waaye déedéet, dafa am critères yi ñuy xool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne feeñ na ci keppaar Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye diw la. Nekkul na nag ku la neex nga koy jox, nekkul yow yaay joxe, Yàlla mooy joxe. Yàlla jox na ko ku ko neex nag. Waaye nag ñun pertuñ, parce que xam nañ ne ànd bi ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim tegtal nañu yonent bi bañ gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom. Loolu nag ndollal la boo xamante ne ñun waa jamaa Seydul Abad am nañ ko. Xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nañ ko ci awalam, xam nañ ko ci aaxiram, xam nañ ko ci zahiram, xam nañ ko ci baatinam, xam nañ ko ci sirroom, xam nañ ko ci ruuxam, xam nañ ko ci mazharam, waaye xam nañ ko tamit ci xaqiiqam. Lii moo waral tey ñun bu ñuy wax ci yonent bi dañuy am fierté. Boo leen ñu daggul sax duñ noppi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu mën a wax ci moom bëri na, léppam dafa neex comme fu ma ubbee.
Kon dañ lay ñëw dagg la oustaz léegi, téye la ne la tegal foofu sa baaraam tuuti. Ñu ngi ñëw ak yow oustaz Thierno. Ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Ibrahim yëngal na xaal yi dëgg-dëgg, yëngal na xaal yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii xamal nañu ne Baay Ñas daal li mu waxoon ne alawtu bihaaran zahirati wa innani alawtu alqurra wal mudabal hajibala arumu riddal baari li nusrati li diinihi waaye wa ubbiruzu li jiidi jadidil misala. Moom bokk na si jiidi jadidul misala yooyu nga xamante ne nouvelle génération bi Baay waxoon ne suñ ñëwee dañuy téye flambeau l'islam. Ala kulli haalin moom bokk na si ñi nga xamante ne dañuy dundal xale, ndax ndaw la waaye léppam jox na ko Yàlla. Ñoo ngi lay wax ne la téyel sa baaram, ñu ngi ñëw foofu noonu ci yonent bi nga xamante ne jàngal nga ñu ñeenti yonent bi. Ala kulli haalin Cerno, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zaman bii ñuy dund, lan mooy ngëneelu di nokkeek yonentu Yàlla Muhammad? Lan mooy ngëneelu di màggal yonentu Yàlla Muhammad ba pare di nokkeek moom? Ndax loolu bokk na ak kay yéen màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nokkewut ak moom. Bismillah, marhaban.
Alhamdulillah, baada auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayam summa stawa ala al ars. Wasalaatu wasalaamu ala seydi saadaati seydi al awalina wal axirina mawlana wa mawlaakum Cheikh Ibnul Xayri. Bi kafayka ribqul xalqi turran wa qusruhu wa xayruka lam yulfa ladayha naqira. Lu tax wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka aminan lil ilahi wasira. Ñu ngi sant Yàlla, saa ñu ngi lay ziar bu baax, di ndokkeel mboolem ummal islam. Ci gàttal rek ci buntu sëriñ bi nga xam ne mooy sababu ñu teew fii tey, muy Cheikh Ousmane Mbow.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal desam si ñun.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Mawlana Cheikh Ibnu Xayri saahibu zaman.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi Cheikh, ñu ngi rafetlu kàddu yi. Yow it sa question bi am na solo lool. Ah, tey jamono ji lii nga laaj nii mooy actualité, noonu la. Mooy lu ñu war a laaj ñëpp. Lii nga laaj nii moom la ñu war a laaj ñëpp, ndax kenn warta dund. Dafa nekk lu warul te nekkut ci yow nga sas sa bopp muy obligatoire nga def recherche ay na rasul. Loolu kenn amu si ngant. Kuy nit rek nga yor habillage nit, war ngaa def recherche ci loolu ay na rasul. Waru yonantu, lu tax mu nekk waajib si ñëpp di dund sans yonantu? Su fekkee mën na ne dafa nekk danger bu rëy. Su fekkee mën na ne, suñu waxee nag di dund sans yonantu, su fekkee mën na ne, mooy li nga laaj, dund ci jaww joo xam ne nokkee ndog yonantu bi luy njëriñ li, ñàkk nokkee ndog yonantu bi luy danger bi ba pare. Bàyyi dafa ne yonantu bi bi kafayka rifqul xalqi turran wa xusruhu.
Kon mboolem texe ak texeadi mu ngi ci tënk yonantu. Texe gi mooy nga nangu, texeadi mooy ngay weddi. Kon ñàkk a nokkee ndoog yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu texeadi lay jur. Ku nekk war ngaa jóg def yitte pour mucc ci texeadi. Lii nag soo ko waxee tey si jamono, doomu diw ak diw ak diw, day foog ne moom jomb na ci, ndax moom diw mooy baayam. Waaye diw mii sa baay sans yonantu dañ koy mbugal ak ku munti doon. Diw muy sa baay, ndax bés bu yeggee yawma laa tamliku nafsun wal amru yawma idin, voilà. Su boobaa nag gis nga Yàlla ku dut kim fi mu yenkeewal amaanaam bi, kooku soo ko réeree keroog yow doo mukk amru Yàlla gi doo si jot. Te su boobaa lii tax lu daal bu gën a rëy nag tey ci loolu mooy xoolal ñi takk ñëpp ñëw gàmmo. Gàmmo màggal juddu lañ wax. Am na ko juddu, kon màggal juddu kenn sa jabar du ëmb ngay ngénte. Amut ku sa jabar ëmb rek nga ngénte, loolu moom daf mënu koo weesu moom. Kon foog am ku juddu rek. Ki juddu nag mën naa juddu ba pare dee sax, ñu nekk fi di màggal ngénteem. Ñun avant ñoo gisee Cheikh Ousmane boobu dañ amoon ngëm-ngëm ne il faut ngénte présence su liir bi dafay am. Mu ne liir bi mën na fi jóge sax ngay màggal juddu bi. Waaye li gën nag mooy liir bi même bu fi jógee ngay màggal juddu bi, karaama bi gën a rëy mooy ngay àndaat ak borom juddu gi di dem muy màggal juddu bi, ngay màggal juddu gi. Ndax ki juddu, juddu gi moom juddu woon na, passé na, dem na ba jamono muy fàttaliku bésu juddoom. Léegi li gën a nekk maandu mooy nga ànd ak moom dem feete ji anniversaire bi. Mais nag dem màggali juddu te xamoo borom juddu gi. Màggal juddu xam nga nu mel? Ñu ne ngénte dafa am ngénte, xam nga ngénte la. Am na koo xam ne même buñ ko woowul téléphone wax ko ngénte gi, moom day dem si ngénte gi. Am na koo xam ne dafa romb, xam ne fii ngénte moo fi am, su jàddee dina añ, mu ñëw toog. Am na koo xamante ne añ moo ko fi andi, ngénte gii am na ko fi añ andi. Am na koo xam dafa romb rek. Am na koo xam ne dafa dégg ne diw la ñuy ngénte te kooku ku siiw la, mu bëgg a dem ci ngénte gi ngir feeñ ci écran yi. Boo demee si jumaa ji gis nga koo taxaw day taxaw rek di sinap, di sinap rek. Moom dafa dégg ngénte gi ñëw pour feeñ ci écran yi. Am na koo xamante ne moom dafa yëg ngénte gi ci boppam, suñ ko waxul ngénte gi day bokk ci ngénte gi. Ni ko sëriñ bi jàngalee, képp koo xam nga jeex nga ci xaqiqatu muhammadiya, xam nga ngénte gi moom fu mu mënti xewee yow di nga dem ci ngénte gi. Lu mënti xew xaaroo ku la yëgal ngénte gi, parce que da ngaa bokk ci ngénte gi, da ngaa jeex ci xaqiqatu muhammadiya. Kon ngénte gi fu nekk da nga fay dem. Léegi ki ñuy ngénte nag dafa am koo xamante ne ki ñuy ngénte, comme ni ko sëriñ bi jàngee, dafa am Muhammad boo xam ne Baay wax na ne fa huwa siinun qabla raay. Moom nekk na sirru avant moo nekk ruuxu. Kon nekk na sirru nekk ruuxu. Waaye am na Muhammad boo xam ne mazhar la, am na Muhammad boo xam ne moom sirru la, ruuxu la, am na boo xam ne mazhar, am na boo xaqiqa la. Waaye gis nga mazhar bi nag tey si jamono sooy ngéntee, sooy màggali juddu bi, mazhar bi fa mu feeñoon, il faut que tey fi mu feeñaat. Li gën a nekk maandu mooy nga ànd ak moom, laxasaayu ànd ak moom, dajeeg moom benn bërëb, ngeen màggalandoo juddu bi. Li mooy maandu. Baay wax na ne wadaat fii daar ibnu Yusufa aw bi rot mi wasibu xawlu julli rijaal yi. Baay tànn na ñetti bërëb, ñëw ba si bi mujj mu ne xawlu julli rijaal yi. Am na ñu ñàkk tawfiix, ñàkk maandu ba jël daa at fii daar ibnu Yusufa na loolu. Aw bi rat mi ñu ne mooy wilaaya, wilaaya ëpp na loolu, ndax Allah wal waliyu rek mooy jàngale wilaaya ëpp na loolu. Seex bu Abu Taalib ñu ne mooy xilaafa, xilaafa ëpp na loolu. Te lii xilaafa xaqiqa la, wilaaya xaqiqa la, nubuwatu mas yii ay feeñ waaye xaqiqa lañ. Te daara ibnu Yusufa rat mu sew ñi ay xalqiya la. Kon am na koo xam ne mu ngi wax da day jàngale si juddu yonent. Boo ñëwee Medina tey, am na ku laxasaayu tant nga ndab tantam ñëw toog jàpp ne moom moo yonent bu xaqiqa, ku ñëwul ci moom amoo gàmmo, fekk comprendre dara. Parce que lu tax mooy il faut yow ay xalqu ngay jël di si jàngal xaqiqa, ay xalqu ngay jël di si jàngal xaqiqa, ay majaaz, ay bërëb ngay bugg cee jàngale xaqiqa. Cheikh Ousmane Mbow ne lii moom du dara, il faut ñu xàmmee ko. Moo tax tey ki nga xamante ne nag xam na dëgg-dëgg, xam ne il faut nga xam ban yonantu la ñuy màggal pour nga xam yonantu bi ngay wax ne ci ñetti bërëb yi la juddu, ban yonantu la. Baa nee na Baay bi mu weesoon yëpp bi la Baay dimbal dafa nuuru samsin tabazaqat inna samsal Mustafa sax saxat zalaama dalaali. Kon samsu bi nga xamante ne moo wax zalaama dalaali bokkul ak am na Mustafa boo xamante ne boo demee dañ lay jàngal ne moom am na yonent boo xam ne dañ lay jàngal ne da doon wax Seydina Omar wax aaya alquran ñëw farali Seydina Omar. Am na koo xamante ne yonent boobu moo ko andi fii Medina boobu xam yonent boobu moom bu la fi andee fii yow da ngaa dégg ngénte rek. Am na koo xamante ne yonent bi mu xam yonent bi bàyyi wax ne fa huwa kullu minhu kullu batnan wa zahiran fa bahru siwaahu maa lanaa fii masrabu. Yonent boobu moom maadaama samawaati wal ardi mu ngi fi, du fi mës a jóg. Yonent boobu noonu moom lañ àndal ndax bu fi jógee ah dootoo naan ndax bàyyi dafa ne ku dul géej gu dul géejam duñ ci naane. Ala kulli haal yonent boobu moom moo ñu fi andi. Képp kuy ñëw di màggal juddu yonent boobu moo la fi andi. Waaye boo ñëwaatee ci biir baxuru boobu tamit problème day am ndax yonent boobu am na ñu bëri ñu ko woote woo ku nekk taxaw samp sa ndënd ne yow yaay moom. Waaye est-ce que yaay moom? Est-ce que yaay moom? Loolu beneen baxuru la oustaz.
Tey oustaz ñu ngi kontaan, ñu ngi taxaw ne la téyel foofu yow tamit sa baaram oustaz, fi nga nekk neex na, jàngal nga ñu yonent bi salaam. Oustaz, bu dee ñu bëri dañuy woote woo yonent bi salaay salaam te newuñ ko, taalibe bu bëgg a gindeeku ci Yàlla, bëgg a gindeeku tey ci yonent bi salaay salaam, noo koy melalee yonent bi su bëggoon dem xool ji yonent bi nan lay def? Bismillah.
Waaw, ñu ngi ndokkeelaat Cheikh Thierno beneen yoon ci kàddu yi am solo yi nga xam ne dëgg-dëgg jàngale bi am na solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque zaman mooy nekk actualité. Wax dëgg Yàlla, ndax moom la Yàlla teg suñ kanam mu nekk suñu royukaay. Yàlla moom la wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Comme que nag moom la Yàlla teg suñ kanam mu nekk suñu royuwaay, kon à chaque zaman mu ngi fi. Te Yàlla wax nañu wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Kon yonent bi moom lañ yónni ci ñun. Waaye nag foo ñuy xàmmee ay feeñuwaayam, foo ñuy xàmmee ay feeñuwaayam, comme ni ko sëriñ bi firee fan yi passé si burdu bi. Yonent bi feeñ na Màkka, tudd Muhammad, dem ba sa yàgg mu làqu, am ñum réer nag, am ñu fa des ba léegi, waaye am na ñum réerut. Bi mu feeñaatee Fass am na ñu ko topp. Noonu tamit si Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu feeñaatee fii Medina am na ñu ko xàmmee topp ko ba léegi nag. Bi mu demaatee am na fu mu feeñaat fii ci Murtani, am na ñu ko xàmmee ba topp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, gannaaw bàyyi jàngale na si wax ne chaque zaman xaqiqatu Muhammad laha xalifatul fi wujudi fi kulli asrin. Lii nag dafa réeral ñu bari. Boo xoolee ñu bari lii la ñuy daw pour akki. Boo xoolee bari na koo xamante ne bu toogee day jéem a wax taalibe mi ne leen man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu koy teg rek mooy jàng na siira yonent bi, xam na yonent bi nu mu daan comporté woo, yonent bi daan na julli, daan na naafila, daan na taxawal guddi gi, nangam nangam extra ba mu jeex. Yii la ñuy jël nag jéem koo dundee, jéem a dundee lii pour rek seen taalibe yéem leen. C'est en comprendre, pour seen taalibe yéem leen ne diw mi kat bis bu taxawee ne mooy yonent bi day neex a gëm. Yaa ngi comprendre, day neex a gëm parce que benn stratégie la boo xam ne bu ñu ko dugalee ci sa xel mi forcé la ko ba nga gëm ko, bu ëllëgee bu ñu la waxee man maa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mën nañ la see nax. Léegi nag loolu lii tax nga yeewu ci mooy benn jëlal njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim nga teg ko sa kanam. Yaakaar naa Baye ñun ñëpp Baye Niass daf ñoo yee. Baye daf ne man damaa ñëw pour tinki prisonniers yi. Damaa ñëw fekk nit ñëpp ñu tënk leen ci yi. Tey ama Mawlana Cheikh Ibrahim di ñëw, bëri na tey ñoo xam ne jàppuñ ne woon na Cheikh Tidiane, ñemewuñu woon dëggal ne Cheikh Tidiane moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatan. Loolu ñëpp am ñu bëri na ñoo xam ne ñemewuñu ko woon a dëggal, waaye Baye moo ñëw jàngale awsaaf yi nga xam ne moom la ñuy xamee ne Cheikh Tidiane moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaqiqatan. Waaye Baye ci moom daf ñoo jàngal moom ni mu doonoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xaqiqa. Baye bi muy avant muy jàngale moom ni mu doonoo yonent bi ci xaqiqa, dafa jàngale moom ni mu doonoo Cheikh Tidiane ba pare. Parce que wax na wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldi bila buhtaan, ndax lan is annani xalifatu Tidiane. Baye mu ne nag di ma doonnoo Mawlana Cheikh Tidiane mawhibatan min Ahmad al Adnani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma seedeel ne man maa doon Cheikh Tidiane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma doon ne man maa doon Cheikh Tidiane. Léegi nag gis na mbir mi si képp ku mu wàcc ci zaman bu mu mënti doon, zaman bu mu mënti doon, képp ku doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem awsaaf yi amoon ci Cheikh Tidiane, ci yonentu, ci Cheikh Ibrahim, awsaaf yi dina feeñ ci yow. Léegi nag lii jàngale bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale na yonentu bi ay melokaanam ci xaqiqa, ay melokaanam ci sharia. Sharia ak xaqiqa ñooy ànd. Jamu shariati ma tariqat ilal xaqiqat warul wasiqa, yii ñooy ànd. Léegi nag yii si yii la ñuy teg pour examen la. Lii nag taalibe yu bëri ci pays bi tey yeewuñ ci. Nga toog rek sa mu xanam kaala wutee ndokk bu rëy di woote woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Nga ànd ak moom ci loolu di ko ci dimbali te xamoo aw saaf yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jëloo njàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim teg ko ca kanam. Waaye boo jëlee njàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim teg ko ca kanam, kenn du la nax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que boo xoolee melokaanu yonent bi, xool ko ci sa waaji, da ngay xool, da ngay jël balance bi nga teg ko, bu balance bi ëppee nga xam ne kat du waaji, waaye bu tolloo kat nga xam ne waaji la. Nii la ñuy nattee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nii ngay xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag tey ci jamaan bi ak ci faydu bi, lii moo manqué taaliba Baay yu bari, ndax xàmmeewuñu melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jëluñ njàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim def ko muy seen i lay, muy seen laytaay. Melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci Baay jàngale yi mu ko jàngale tey war na ci bépp taalibe, ndax Baay moo la wax ne la waaye ji walal muridi asafaru illa man huwa kaamilu ASR. War na ci taalibe bi nga tukki laxasaay jël sa saag bi comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii nag jombul ci benn taalibe. Bëri na koo xam ne dafa yaakaar ne mu affaire jomb na ko, parce que dafay gëm ne mbir yi ci Baay la yam, jeex na, mbir yi daal Baay la wax, ñu ne lépp Baay la, mu jaral leen xeex, jaral leen xuloo nag. Waaye Baay waxul loolu. Yow Baay moo la digal tukkil, yow tukkil rek. Baay moo la ko dig, ndigal léegi Baay la, digale Baay la, jëlal sa saag bi nga tukki, nga wëri kan mooy kaamil ASR. Wër bii nag bul ci bañ ñu nax la, buñ la ci naxee bis boo demee ba xam ne lii ay nax la, bàyyil. Bàyyi moo la tinki. Bàyyi dafa ñëw ne maa ne damaa tinki ñi nga xam ne dañu laa tënk. Tey bu fekkee ne ñëw nga ba ci sëriñ bi nag, ki nga xam ne mu ngi doon woote woon ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, nga dem ba jokkoo ak moom, dem ba sa yaada xam ne xam nga mun lay nax. Bari na ñoo xam ne dañ naan noonu nañ sàmm kóllëre. Déedéet, mbir yi du kóllëre, mbirum Yàlla amul kóllëre. Déedéet, kóllëre sax nga ci nan, ci ñan la dagan? Ci Yàlla, ci yonent, ci Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim. Mais ci zaman bii wëral yonent bi ci xaqiika mooy kan ba pare. Boo ko wëree ba jokk ci moom nag, fii nag nga saxal sa kóllëre ci moom. Waaye nag bu fekkee ne gisagoo ko nag, ci wër nga toll, yow wëral rek, bul sàmm kóllëre, bàyyil. Boo demee ba gis ne du yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyil. Loolu bàyyi moo la ko digal. Léegi nag tey ci zaman bi, xëy na nag ñu bëri ñu ngi ci yeewu si njàngale Mawlana Cheikh Ousmane boobu. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tax gën a yokk ay mayam, Yàlla taxaw ko ci zaar ak ci baatin. Wax dëgg Yàlla, ñun li Baye wax lañ def. Tukki nañ, tukki nañ, wër nañ ci ay bërëb, dem nañ ci koo xam ne sax waxuma la yonent, waaye warta ne mooy Yàlla ci kaw suuf. Ñun dem nañ ba ci moom, ba sukk ci ronam, am lu bari li nga xamante ne teg na ko ngir daliloo ko. Waaye loolu yëpp dañoo dem ba si biir xam ne ay bànneexu bakkan rek la, tegu ko fenn lu si bànneexu bakkanam, ngir nit ñi yéem ko, ngir nit ñi bëgg ko. Bëri na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si faydu bi tey di woote woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye képp koo xamante ne wër kaamil asri ñor na la, billahi lazi laa ilaaha illaa, boo ci defee yitte rek, Yàlla dina la ko wan bi damaani Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jéggalu ci kàddu yi. Bu jubee rek ci mbaaxam la, mooy Cheikh Ousmane Mbow, waaye bu dëngee ci ñun la. Ñu ngi jéggalu baax si kàddu yi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.